Mbokk yi ak xarit yi, dañuy àndandoo déglu ki nga xam ni moom la ñuy wax Cheikh Oumar Diagne. Cheikh Oumar Diagne commencé na ndekete di victimiser wu pour nekk victime. Ñu déglu Cheikh Oumar Diagne, je vous en prie.
Ñu fas yéene ma dalal, jox ma seen protocole. Date beeg lépp. À ma grande surprise, comme d'habitude, te loolu commencé na am léegi, yàgg na.
Tout à fait.
Waa COUD bañ ne man du ma dalal foofu.
Yow duñ la dalal foofu. Waa COUD ñoo bañ loolu.
Waaw, ils ont refusé. Place bi nga xam ne dalal nañ fa Seydou Bokoum. Moom, il est là-bas au LAREM. Mun naa ko bañ ne ak kii waa université Cheikh Anta Diop la moo tax ba tey d'accord naa.
Tout à fait.
Ndongo Sylla jàngale université Cheikh Anta Diop. Jàngaleewu fa, jàngeewu fa. Maag moom a yem, ñoo bokk situation. Pourtant ça ne les a pas dérangés, on l'a laissé venir exposer, wax xalaatam. Mais man, systématiquement, il y a des gens de l'intérieur de ce régime là mais qui participent et travaillent à ce que ñu may xeex.
Ñu lay xeex.
De l'intérieur, et loolu c'est des alliés ñoo koy def. Quand tu es dans cette situation là, dans un groupe bi nga xam ne yaa ngi koy lebal lu baax jamono bu ne, ñoom ñu ngi lay fay lu bon jamono bu ne. Cheikh Bamba kii am prétexte pour nekk opposant, man maa ko ëppale Sénégal.
Tout à fait.
Pourtant topp ma leen ci pourtant ba tey, parce que dama gëm ni àndu nawle, àndu gor, ànd ànd rek lay fi. Man loolu laa jàng ci Baye Niass. Ibrahim Mahmoud Diop radiyallahu anhu nettali woon ñu koy xam si benn jotaay bi nga xam ne jotaay boobu daf ma jàngal lu bëri bëri. Dafa ànd ak Baye Niass, ñoom ñaar ñu ànd ñëw Dakar. Ba Baye pare di ñibbi, moom mu amoon benn soxla bu mu am, mais bëggul tàddal sëriñ bi. Nee na mu ne Baye kat am na lay bàyyi nga delluwaat Kaolack, man xam naa dafa am lu ma war a doxi ji, après naa leen fekk si. Bàyyi ne ko: "Ah, lu tax?" Mu ne ko: "Bëgguma la xaarloo moo tax." Bàyyi ne ko: "Déet, ànd ànd rek lay firi. Kooku yaa ngi ànd ak man sama soxla, dama war a bàyyi samay soxla ànd ak yow tamit taxaw xaar la." Dina am il était gêné, waaye Baye dafa insister. Dina bàyyi ànd ak moom ak otom, déposé ko, toog xaar ko bu mu dox soxlaa ba pare, ñoom ñaar ñu àndoo ñibbi. Ne mu ne ko: "Ànd ànd rek lay firi." Wax boobu wax bu am solo bi nga xam ne dama koy jëmmal toujours. Man dama gëm ne ànd ànd lay firi.
Ànd lay firi, effectivement.
Cheikh Oumar Diagne, kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la yëkkati, wane na ni am na ñoo xam ni ñoo ngi koy xeex parce que kuddu fa la soxla, kii la soxla woon. Nee na kii kuddu bi tere ko, dafa am lu mu soxla woon université, ñu tere ko fa. Nee na te am na ñu ko daganal. Nee na dafa am ñoo xam ni ñu ngi nekk ci biir yëf yi di ko xeex. Dafa am ñu nekk ci biir yëf yi di ko xeex. Daal di wax ñoo xamante ni bi nangul nañ leen, donte jàngale wuñ université, mais nangul nañ leen, mais moom nanguluñ ko. Li nga xam ne moo ko nee na moo ëpp raison pour nekk li nga xamante ni bi moom la ñuy wax opposition, te pourtant nekkut opposition, parce que dafa am lu mu jàng ci Baye Niass ne ànd ànd la. Lii mooy kàddu yi nga xam ni moom la Cheikh Oumar Diagne yëkkati. Dañ koy xeex, maanaam daf ñu wax ne dañ ko waroon a jox mbir mi te waxuñu lan lañ ko expliquer ba tax joxuñu ko mbir mi. Loolu problème la, parce que bu fekkente ne bi da nga ñëw pour leeral mbir, lan moo tax joxuñu la mbir mi, lan moo tax ñu jox kële lañ ko jox, est-ce que def nga li nga xamante ni bi moom nga war a def? Loolu nga ñu war a expliquer ne indi naa kayit, ne bind naa, def naa lii, def naa lii, def naa yooyu yëpp, da ñu ko war a expliquer su fekkente ne da nga ñëw pour leeral mbir, wane ne dañ lay xeex. Lan lañ la tontu? Ndax dañ la wax ne la joxuñu la ko, wa ilaa dañ la wax ne la dafa am koo xamante ni ki jour bi nga tànn kat moom moo war a def? Lan mooy tax loolu yëpp expliqué wu ko? Maanaam dafa ñëw rek fël dem. Leneen li nga xamante ni wax na mu ne ànd ànd la rek lay doon, mais lan mooy ànd? Li nga xam ni moom la Baye Niass jàngale nii, nga ne ci li Baye Niass jàngale yow ci loolu ngay dox. Lan mooy ànd? Barki Dembo Ndiaye, président de la République mi la jël dugal la fi nga xamante ni fi moom lay wax biir présidence nga fay liggéeyee, taxaw na moom président de la République taxaw di décorer, di honorer sunu maam yi nga xamante ni bii tey kii nañ leen, nga génn def ay émission wane ni ay tappale la, ay affaire tirailleurs yëpp du tus, kenn waru leen a màggal. Daa dee am beneen gis-gis ci yëf yi nga xamante ni bii ki nga àndal muy président de la République, moom ci jëmmi boppam moo génn ca palais ba, ba noppi nga wëlbatiku bokk ca ña fa dem. Defe naa ni demoon nga fa.
Ba noppi wëlbatiku def émission xarab lii nga xamante ni bi moom la def ak liñ ci def lépp nga xarab ko. Ñaareel bi, président bërki Dembo Ndiaye, nga gis ko la nga xamante ni bi def na ko ci Touba. Premier ministre dem, nga gis leen la nga xam ni moom la ñu wax sëñ bi, def li ñu war a def yépp. Ay nit daa dee bind, daal dee wax ni kii nga bind lettre génne daat ne mbir mi defuma ko, defaanduma ko. Maanaam le président def lépp nga xajamal ko ci ay minutes. Loolu mooy ànd ba ku nekk di jaar ci loolu pour wax ne ñii dañuy xeex li nga xamante ni bii moom mooy diine ji, dañuy xeex tarixa yi. Li mooy ànd, àndoog ñoom, àndoog ñoom, parce que bu fekkente ni da nga ànd ak nit ki, war nga xam fu nit ki toll. Waaye nga ànd ak nit ki te xamu leen arrêt bi ngeen nekk wala fan ngeen toll, kooku àndoog nit ki. Bu nee nañ wàcc fi, nga ne wàccuma fi, da man damay continuer. Bu nee nañ jàdd fi, nga ne jàdduñu, nii lañ war a jaar, yoon wi ñu jaar baaxut, nañ taxaw, nga ne buñ taxaw. Ba noppi nga ne yéen a ngi ànd. Àndu leen, Cheikh Oumar, àndoo gaay yi. Léegi nag boo seetee li mu soxla ci wax ji, li mu nettali yépp mooy victimiser wu la bëgg. Maanaam Cheikh Oumar dafa teg léppam, c'est pour se victimiser wu, pour wane ni moom nit la ku sincère, waaye ñi mu nekkal ñoo sincèreut. Nit la koo xamante ni kii moom du fecc kóllëre, waaye ñi mu nekkal ñoom ñooy fecc kóllëre. Yii yëpp nag di am, Cheikh Oumar dafa am yeneen yoo xamante ni bii tey mooy jafe-jafeem dëggantaan te nanguwu koo wax. Cheikh Oumar, Yàlla dafa dogal muy wax ci projet bi di expliquer ba bés jot, moom Cheikh Oumar ñu jàpp ko, tëj ko ci kaso bi, moom ak Karim, ñu tëj leen Sébikotane. Bañ leen tëjee kaso, ki nga xamante ni ki mooy Pape Alé Niang, ñu tëj ko kaso. Biñ ko tëjee kaso, deful waxtu, deful ay quelques jours, premier ministre dem seeti Pape Alé Niang, génn dem. Karim génn na benn bis di ko wax, mais loolu daf leen a naqari. Moom Karim, loolu daf leen a metti, maanaam pourquoi premier ministre dem seeti ji Pape Alé Niang te seeti wu leen? Boobu jamono jooju, lu tax Ousmane Sonko dem seeti ji Pape Alé te seeti wu leen? Loolu lu leen frustré la, parce que après Karim expliqué ne ci kaso bi sax léeg-léeg da ngay dégg quoi, mais garaawul, ne da ngay dégg gars yi di wax ci suuf quoi, di expliquer naan way kii ñëwoon na fi, seeti woon na Pape Alé, xam nga affaire yooyu quoi. Maanaam loolu dañu jàpp ni humiliation la, maanaam dañu jàpp ni loolu daf leen a humilier. Xam man damay wax ni Ousmane Sonko am na lu bari loo xamante ni bi sunu borom may na ko ko. Am na lu bari loo xamante ni bi sunu borom may na ko ko. Man jàpp naa ni pareen saay gis nga nit day gis li ci ginnaaw li nga koy wan. Léeg-léeg dafa am nit ñu sunu borom jagleel loolu, parce que Cheikh Oumar mii ak ay Karim yii, nit ñi gisoon nañ leen bu yàgg de. Man mii, Karim mii, am naa, amoon naa fi ay problème patriote yi ay jamono, maanaam bu may wax ci Karim, ñu naan ma noppil, Karima la gën, Karima la gën a kii, comprendre. C'est parce que dama ko gis, gisoon ni muy profitowee ci situation bi nga xamante ni moom la nekk. Parce que boobu maa ngi ko attaqué woon ci bi muy wax naan ubbi na benn compte boo xam ne pour gars yi nañ fay verser quoi, pour lu muy demee ci raison yeeg lu muy def kii. Ma ne na éviter xaalis bi. Après patriote yu bari dañu wax ne ma non Karim, non ça bàyyi li ngay wax, waaye Karim xam nga li Karim li muy def da koy def. Te boobu xam naa ni nit la kuy profiter ci situation bi ni mu nekkee noonu, mais gëmul li muy wax. Wallahi gëmul, xamoon naa ko, wóor na ya, xamoon naa exactement li muy def lan la, dama ko gis. Loolu nag bu leen jàpp ni Ousmane Sonko ñiy ànd ak moom yépp gisul ñenn ñi, gis na leen. Boo seetee loolu bokk na ci li tax nit ñi même ci biir sénégalais yi am na ñoo xam ne doon nañ jéem a nax seen bopp di kii, mais doon yàggoon nañu def mbir bi di seetlu di wax ni ki nga xamante ni kii moom la yox Oumar Diagne, maanaam kii wut safoo wut ak Sonko quoi. Moo tax bu ñëwee wax ni am na ñoo xam ni Sonko la ñu gëm, gëmuñu projet bi, am na ñoo xamante ni bi gëmuñu sax Jomaay, Sonko lañ gëm, jaar ci buntu boobu pour jéem a jaxase. Loolu nit ñi gis nañ ko bu yàgg. Cheikh Oumar Diagne, c'est que jéego yi muy teg, moom rek moo yëgut ni gars yi yëg nañ ko. Moom kese moo yëgut ni gars yi xam nañ ci li muy dox. Xam nga nag, pareen saay da ngay xam nit ki ba pare nga ne naa ko bàyyi ci biir, parce que fekk mi ngi wax lu baax ci yëf yi, amul problème, nañ continuer ak moom, mais xam nañ ko. Léegi nag moom dafa defe woon ni ci biir ndaw ñi nga xam ni ñi ngi ci biir, am na ci ñoo xamante ni bi tey mën na leen a orienté. Foofu la juumee. Cheikh Oumar, dama la bëgg a xamal ne la ñi lay commentéeral ci suuf di la taggal, di la tagg, di la wax wéy, ñooñu am nañ fu ñu féete ba pare. Ay APR dong lañ yu infiltré ci yëf yi, mais du booy yi nga xamante ne bi ñoo ànd ak Ousmane Sonko de. Ñi ànd ak Ousmane Sonko, yaa ngi leen di gis ci internet bi, gis nga liñ lay wax. Ñi nga xamante ne bi ñoo la ci doon défendre te comprendre uñ, pare nañ ci yow yàgg na, parce que xam nañ yaay kan, xam nañ li nga bëgg. Juddoo ci biir yëf yi, créer fi li nga fiy créer, jël ñenn ñi nga xam ne jàpp nañ ni dañoo mer, nga yóbbu leen. Fi mu toll nii sax far da ngaa defaraat mbir yi, parce que da nga mel ni sax léegi sax da nga far ña xawoon na sax di mer, dañoo faar jaaree sax daa dee soog a comprendre yëf yi, comprendre aat. Loolu mooy li nga xamante ni moom la sunu borom di def mbir moo xamante ni bi bëgg na mu yegg fa mu jëm. Mbokk yi ak xarit yi,